Waaw.
Daa ñoo dem ci mbas mi, ñaata son nga def, ñaata son en tant que artiste aussi war nañ ko xam, parce que nit ñi aussi dañ lay bàyyi xel te porteur de voix nga am nga fu mu ne nii. Yow bokk nga si ñoo xam ne mun nañ ne moom lañ gën a ràññee Sénégal te génnagul sax album, mais ñaata son nga def aussi baax na nit ñi xam.
Ba nga dégg dëgg.
Waaw.
Déggoo dëgg de. Benn affaire bu ndaw laa def muy une minute. Il faut porter nday masque. Benn laa génn benn. Avant de sort il faut porter, avant de parler il faut référer nday si, mais avant de sort il faut porter ndeyu masque. Benn quatre mesures mu wër àdduna bi. Déjà c'est que mais li ngay wax na am barke ay téeméeri son, ay 4500 son te kenn déglu la, nit ñi amuñu dégg. Ma tegal benn affaire. Am na benn DJ, am na lu may lebal rek dama naa la ko fay.
10 000.
Youssou Doumbia.
Ñëwaatal, ñëwaatal, nga ne am na benn DJ.
Ma ni am ngeen benn DJ bu ngeen invité woon, benn góor jigéen, il s'appelle Youssou Doumbia.
Waaw.
Su ata xam ngeen ko.
Xam nañ ko, waay ji, waaw.
Waay waay ji, waaw.
Lu mu tudd?
Waay di, waay di.
Waay ji, waay ji.
Moom lu mu wax bien ko invité, nee na 10 000 problème su ata mënu apporter sax mbóot, voilà, mënul influence sax benn affaire quoi. Xam ne gën a bon si àdduna mooy soxor. Wa moom Youssou Doumbia moo njëkk nekk sama fans man Medina British, ñi nekk ñi jàngee town British xam nañ li may wax. Moo njëkk nekk sama fils, maanaam ma nekk papaam, mu may supporter concert. Mais Galsen, mais reste à Pape Sidi Aaru Mbedd. Man kooku laa gëm bay, kooku mooy bëgg hip hop.
Peut-être.
Wuy ma. Dugal si Instagram am, réseau bi, dugal si compte Instagram am.
Allo, waa 10 000, allez.
Si sama abonné ñaata la? Ata 15 000 abonnés, 15 000 abonnés depuis 2018 ba léegi, 15 000 abonnés. Kon liggéeyoo sarab ndayam, liggéeyoo ko foog nday waay di.
Léegi comme ni ma la ko waxee.
Mais xoolal, mais big up à Pape Sidi Fall aaru mbedd.
Comme ni ma ko waxee waaye.
Dugal si compte am, respect à Pape Sidi.
Comme loolu laa expliqué 10 000, ma ne comme man li ma ko wax, 10 000 problème bokk na ci société bi, te aussi tamit mën na lu muy def de telle sorte que aussi tamit dafay bégal sénégalais yi, te yaakaar naa ne artiste, balaa ñu naan artiste rek, da ngaa war a bégal sénégalais yu lay seetaan, say fans, da nga leen war a bégal saa su ne.
D'abord ñu lay toppandoo, mais ngay dimbale xoolal, mais ngay dimbale xoolal ci société bi. Ba tey boo duggee si internet bi, am naa fa émission, amoo si dara. YouTube amoo fa 100 francs. Boo duggee xoolal ci TikTok, ñu ngi may toppandoo, dama si sant Yàlla. Booy ñu may toppandoo di am dara, mais àdduna affaire yi na yaatu quoi, géej la, mais jarul ay soxor, jarul ay nii. Te yow doo cottu ndeyam ne ko di bandi bandilu. Waay waay, yow xoolal, man gëw ma ndey affaire u star wala affaire u ndey lii, gëw ma ko. Ba pare xoolal su ata El Jazz njëkk na ko def, njëkk na ko def El Jazz Medina, te moom mu dëkk Medina. Yow nga ni bëgg nga waa Medina, nga xam ne kii dëgg mooy doomeram. Man nag du ma El Jazz, man damay saw sa ndey, fuck ndey, motherfucker.
Xoolal 10 000, 10 000 garaaw, bul yéeg, garaawul, garaawul, garaaw, amul solo parce que lépp.
Parce que daf ma métti de, mais keroog yaa koy invité mu def li muy wax. Waaye di man papaam laa, man baayam laa, man maay papaam. Du cott ndeyam si man, foog ndey waay di ma fucker. Mu ngi Mina, maa ngi Mina pulo.
Léegi 10 000, xam naa di ngeen waxtaan, di ngeen waxtaan ba jubóo, incha Allah. Léegi sama beneen question bu ma la bëgg a laaj.
Soxla ma ko, Baye Fall.
Ah.
Mi comme ça m'intéresse pas, intéressé mo, xaw ma ko sax. Waaw, ñoom ngaa ko benn ñoo ko may bës ak ñoom dip si sayfa boobu. Ñun xam nañ li fi xew, xam nañ jàppale hip hop. Big up à Pape Sidi Fall, rang muy Pape Sidi tomorrow ah.
10 000, yow borom xol bu rafet nga, yow borom xol bu rafet nga quoi, yow borom xol bu rafet nga. Man xam naa ne borom xol bu rafet nga, parce que boo nekkoon ku ñàkk ki ñaan, yenn yi du la ci fekk. Yaa ngi bégal xolu Sénégalais yi, Kon jàpp naa ne aussi da ngeen réeroo, bi ngeen waxtaanee di ngeen juboo, incha Allah rabi. Beneen question bu ma la bëgg a laaj, beneen question bu ma la bëgg a laaj, ah, gars yi nee nañu rang moo rang bi fan la jugee? Lan moo tax ngay wax tey si say kàddu rang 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 rang? Parce que maa ngi fàttali rang boobu, rang bi ba nga ko njëkkee wax mooy émission Tunkara ba nga la invité Sénégal ban Sénégal Ndiaye xaw ma Sénégal rek. Maa ngi fàttaliku boobu découvrir.
Direct. Sénégal direct, waaw, big up à Tunkara, respect ah jaajëf.
Waaw, foofu noonu laa la njëkk a découvrir, nga def fa émission bu rafet, sénégalais yëpp di coow 10 000 problème. Rang fan la jógee 10 000?
Loolu moo rang boo ko déggee, xam nga lan la? Slogan la bu ma créé à travers mes philosophie. Slogan, un rappeur da ngay am slogan. Rang man maa ko moom, si man la rang muy gaaw.
Rang muy gaaw.
Voilà, du lu may tekk de, mais lu may expliquer la nit ñi di ko gis. Na góore quoi, na nekk ay góor. Rang muy gaaw. Ata xale yi sax ñu ngi naan rang muy gaaw, du ko fecc, di ko bëggee.
Léegi
Addina amul solo ba ñun duna ay rëboo, ba ñun duna ay rëboo, lu ñu nekkoon ay rëboo, nekkoon ay malaaka, nekkoon ay jinne. Nun def yëfu nit, nit ñi am jàmm, dégg dëgg, nit ñi kontaan. Mais bu fi kenn nekk di lekk kenn, bu fi kenn seeñu kenn, bu fi kenn sàq mi kenn, bu fi kenn liggéey kenn. Nanu gëm Yàlla, nanu dund li fi nekk, li fi Yàlla bàyyi pour ñun la. Yàlla moo nu bàyyi fii ci àdduna, lépp pour ñun la.
C'est important.
Sami Allahu liman hamida, nit mooy dégg.
Waay waay.
Su ata xar du dégg, mbaam lu dul mee nguu, nit mooy dégg. Ñu tey wax nit la Yàlla teral wala xadd kerem naa bani aadama, noonu teral na suñu bopp te bàyyi xol soxorante. Ñu koy def li nañ ko dimbale, ñu jàppalante.
Keroog maa ngi
Non, jànguma de, dama mos rek, parce que dama mos som alxuraan, parce que alxuraan moo barkeel. Dama mos som rek, mais quelques aaya barke alxuraan. Alxuraan moo barkeel parce que nit ñi ñoo ko fa teg dem jëli leneen lu moomul. Mais fu ñu demee bàyyi ba yéeféer di atte jullit, nga xam ne ñun si axur zaman, sàcc di atte xola, sàcc di atte ibaadu, na góor jigéen atte góor jigéen.
Dëgg la.
Na jullit yi atte jullit yi, na yéeféer yi atte jullit yi. Nañ ko jàppe comme lekkum diinikum waliya diin, ku nekk ak sa diine, ku nekk nag bàyyi ko ak diineem. Ñun nañu bàyyi suñu diine l'islam, parce que inna diine inda Allahi l'islam.
Dëgg la.
Yàlla xax.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
10 000.